Toog nag fii moo tax. Mais Youssou Ndour daf ma defal loo xam ne dama koy sant. Mësoon naa ko gërëm ci émission Pape Ngagne, mais booba Pape Ngagne yàkkamti naa xuloog waaye yeewi ba naan ma loolu de yaa koy wax, waaye ñi nga àndal duñ ko wax. Nangu maa déglu sax, ndax boobu li ko waraloon moo di awma complexe su wax ni naata mi yaayam sama genn wàll la. Youssou Ndour, keroog bi Jeanne nelawee, ñun ñëpp ñu nekk ci naqar.
Yaayu naata.
Kenn ci GFM, waxuma TFM de, waxuma RFM, mais kenn ci GFM desul. Ku ñëwul principal, ñëw nga Mbuur. Ku ñëwul Mbuur, dem nga kër naata. Magam yii ku ci nekk lëngu ko, ñoom buuba nekk fa. Donc waroon na mën a bañ a ñëw. Mu ñëw ba mu ñëwee keroog fa la doge, muy premier jour koor gi.
Noonu la mel ak ñëpp.
Humanisme boobu mu doxal ci personnel am, dama ko ci naw, parce que nit doo ko gërëm ci kaw daf la defal. Dama ko ci gërëm, donc loolu moo tax may jëkke gërëm loolu. Avant may ñëw ci ngërëm li ma ko gërëm keroog bii nga xam ñu ngi def Super Linguère, loolu gërëm naa ko ci, mais bëgg-bëggam la def. C'est-à-dire Youssou Ndour dafay def li may wax man léeg-léeg ma toog ne xale yi damay seet li ma neex ma def ko, parce que ci jamonoy maa tey laa toll. C'est-à-dire noonu la ko doxale. Man dama ne dama voyagé ndoo woon ak benn fonctionnaire am, un fonctionnaire directeur la woon ministère de la culture. Kooku fa ma daje woon ak moom, ab ministre la àndaloon, ndax boobu dañu def francophonie, semaine de la francophonie dañ ko def Sénégal. Ca déwén sa Qatar moome, Qatar ne bu doon seen sago Sénégal mooy invité d'honneur, mais bu doon sagoom ki yore culture au niveau de l'Assemblée mooy ñëw ak ki yore culture au niveau du gouvernement. Ma ànd ak ministre ba, man en tant que président de la commission culture, ma ànd ak ministre bi au nom de l'Assemblée dem. Bi ma demee, ñu ànd ak beneen artiste, ñu ngi fa fekk Cheikh Tidiane Sy mu Dabakh Malick, boobu mooy ambassadeur bi. Waa ji ni ma: "Madame." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Ñun suñu meilleur ministre de la culture mooy Youssou Ndour, parce que man acteur culturel laa." Ma ne ko: "Ah bon?" Mu ne ma: "Waaw." Mu ne ma: "Dara da nga koy jox ki ko mën, bul ko jox sa xarit, da nga koy jox xaritam." Mun ma te Youssou Ndour moo xam culture ba mën a jox culture ak xam. Xam nga Pape, kañ laa ko xam? Affaire Linguère bi, gis nga bi ma ko yónnee message mu xam concept bi, Buuba Ndour la yebal. Yaay Buuba lay wax daal ni ko: "Sa yaay lu mu soxla demal mu def ko." Gis nga spot yi nga doon dégg muy jaar fii ak lu ko xam spotu TFM, parce que nag c'est normal, seen audience sa toll noonu.
Bah oui, dafa cher, c'est sûr.
Fayuma dara.
Ah bon?
Dara laa fayu.
Macha Allah.
Gis nga, xam na ni Bambey équipe ba nga fa bu dëkk ca biir Bambey. Teewul dafa yabar Modou Fall ak caméraman ak monteur. Jël oto jox leen ak carburant bi, seen prise en charge sax daf leen ko jox.
Moo ko def de.
Couvrir événement bi, commencé sama kër, ñu gunge ma ba ci biir stade bi ñu ko doon defee.
Moo ko def de.
Couvrir ko, ñu pare, mu ñëw, ñu génne ko ñetti yoon journal. Loolu doyatul, mu ni ko def ko spécial.
Moo ko def moom Youssou.
Ñu def 15 minutes, 15 minutes nga xam ne aspect yëpp génne nañ ko, ak li buur yi wax ak li buur yi def ak ñoom Pala Mbeng ña ñëwoon ca yëf ya, buur Saalum, buur Joñik, buur Gànjaay ak ñoom buur Siin, la ñu def yëpp mu génne ko.
Moo ko def.
Ñu teg 15 minutes yooyu jouru Kazu Rajab. Mu ne nit ñi talluñu ko woon, nañ ko tegaat le lendemain.
Wallaahi moo ko def.
Loolu su ko defaloon Macky Sall, maa koy jëkk ni ko day faral Macky Sall. Mais man mii ca opposition ba la ko defal. Te loolu mënuma ko fay.
Déedéet.
Aw ma woon sax xaalis bu ma fay loolu.
Wallaahi.
Kon bu ma ñëwee toog fii, danaa ko gërëm, sant ko, ñaanal ko Yàlla. Gërëm leen aussi nag. Gërëm leen parce que man wax dëgg Yàlla sama càmmiñ la. Ci tànday soxna daaw, xam nga ni bi ma ñëwee, tànday soxna daf la ne da nga koy jël ci téléphone bi.
Wallaahi.
Defal ko kenn nag.
Wallaahi, defalu ko kenn.
Nga jël ko. Mu wax sama digganteeg moom.
Wallaahi.
Ca ndey astu aaj ba léegi. Donc vraiment, parce que ndey astu aaj, ku nekk xam na ni jigéenu Youssou la. Dafa am benn bis Ablaye Wade di ñëw.
Ni ma Ndeye Astou dafa ma jox xaalis ni ma.